Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ñoo ngi fii ci diwaanu Poroxaan tey talaata dëppook 24 mars 2020. Soxna Baali Muntaxa ci jëf yi nga xam ne saa su ne mu ngi koy amal, jëf ca ba mu jotee waaye di ko jox ña nga xam ne ñoo ko yeyoo. Loolee moom moo waral mu indi jumtukaay yu am solo te yaatu lool ci xeex jàngoro gi nga xam ne moo di coronavirus. Moom soxna Baali Muntaxa mu jóg fas yéene jëf ci fànn gi, waaye roy ci xalifa général des mourides Serigne Muntaxa Mbàkke Basiiru. Loolee moo waral mu jël jumtukaay yu yaatoo yaatu indi ko fi nga xam ne moo di ci diwaanu Poroxaan. Ci këram gi fi la taalibe yi dajale woon mbooleem li nga xam ne moo di jumtukaay yum indi ngir fas yéene koo jébbal ay bërëb yu wuute yoo xam ne ñoo nekk ci diwaan bi. Taalibe yi nga xam ne ñoo yoroon fànn googu, bi ñu xëyee lañ dajale mboolem jumtukaay yooyu le mu toll ci 56 cartons gel antiseptique yoo xam ne benn bu ci nekk dana def 18 ak 50 cartons eau de javel bu ci nekk di def 15 ak lu toll ci 7500 masques, saabu, kotol, ay paan yu ñuy raxasoo. Loole lépp soxna si bàyyiwu ci dara. Ñu xëy ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi daal di koy chargé ci oto yi nga xamante ni ñoo ko waroon yóbbu ci bërëb yi nga xam ne moom lañ tànn ci dëkk bi. Jumtukaay yi nga xam ne soxna Baali Muntaxa moom la indi fii ci Poroxaan, am na ci leneen lu yaatoo yaatu yoo xam ne moom la fàggu ngir fas yéene ko yóbbu ci jumaay Tuubaa ja ngir jàppale leen ci xeexum jàngoro bi nga xam ne moo di coronavirus. Fii ci Poroxaan nag, biñ xëyee ci lañ ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy jàppale soxna si ci liggéey bi. Ñu dem ci bërëbu soxna Jaara Buso di xabru bi nga xam ne fa lañ ko denc, di bërëb boo xam ne taalibe yi dañ fay amali ziyaara. Ñu fekk fa ki nga xam ne moo koy saytu di sëriñ Massamba Diop. Jëwriñ yi nga xam ne ñoo doon taxawul liggéey bi soxna Baali Muntaxa daal di koy jébbal lim bu takk lool ci jumtukaay yi nga xam ne moom lañ waajaloon ci barab bi. Bi ñu agsee, sëriñ Mamour Lo yëkkati na fa ay kàddu ci turu soxna Baali Muntaxa, leeral sëriñ Massamba Diop li waraloon tànk yi.
Ñu ñëw fii nag ci ndigalal soxna Bali Muntaxa, jàmbaari sëñ Muntaxa jooju nga xam ne nee naa ko yow yaay Baay Faalu soxna Jaara, yëngoom ak dalam léppam soxna Jaara la. Ku ne xam na ni jamono jii natt bi nga xam ne sunu borom a ko wàccee ci àdduna, tasaare ko ci mbooleem réew yu bari, muy loo xam ne lu ñuy sant Yàlla la. Ndax sëñ Musaa Ka dafa ne nattub jullit te yokki maqaama mbaa muy sëpp ñaawteef bisub xiyaama, te Yàlla xarit ba lay musi baal ñi dara jaal ko maamu doon ku muy baal. Kon nag fagaru nag dafa gën faju. Moo waral soxna Bali Muntaxa wax ni moom yéeneem ak yitteem mooy dëkk bii di Poroxaan, bu jàngoro boobu doomi jàngoro boo nga xam ne mi ngi law mu bañ fee agsi, wala bu fi agsee it ñu fexe ba xeex ak moom bu mu génnaat fi ci nu mu gën a gaawee. Fagaru boobu nag moo waral gis ngeen loolu yi nga xam ne moom la sëñ bàcc tiim léegi di bës tànk mi ndox miy génn, mu jël saabu bi raxas ay loxoom, waaye ndox ma muy raxasoo nag day ndox moo xam ne gis ngeen noonu bi ñuy sotti eau de javel bi ci biir day am eau de javel. Eau de javel bi nag ku ne xam na ni moom day dindi mbooleem luy takk-takk ba microbe mbaa tilim tilim da koy rey, waaye loolu rek tamit doyul. Buñ ca noppee gis ngeen alcool boobu ne ci kaw da koy jëlaat raayaat ko ci loxoom bi, ndax lépp lu mu fa fekkoon loo xam dafa infecté woon, alcool bi da koy désinfecté. Kon loolu muy fagaru boo xam ni liñ ci jublu rek mooy mbooleem ku ne Poroxaan, ku fi dëkk ak kuy ñëw di siyaare si ak kuy delluwaat ñëpp ñu xamee ko noonu ba kenn ku ne ci sunu biir ñu xeex jàngoro jooju ba du fi agsi, wala bu fi ñëwee it mu jóge fi.
Jëf ji nga xam ne nag soxna Baali Muntaxa def na ko fii ci Poroxaan, rawatina ci barabu maamam ji di soxna Jaara Buso, ki nga xam ne mooy saytu barab bi di sëriñ Massamba Diop rafetlu na bu baax a baax jëf ji te di xamle ne yitte woon nañ ko lool.
Noo ngi koy sant ak di ko gërëm ak sunuy ñaani bopp yoo xam ni noo ngi koy yëkkati di tàll sunu loxo it sunu borom tabaaraka wa taala saa su nekk ci wetu soxna Jaara, di ñaanal kii jëmm ji di soxna Baali ci taxawaay bu mat sëkk, bu rafet, bu jekk bii nga xam ne mi ngi koy taxaw, muy taxawaay bu lislaame, di taxawaay bu murite bu ko ñëpp war a bàyyi xel te di ko ci roy. Di taxawaay boo xam ne bii it ñu ngi koy taxaw ci wetu sëñ Muntaxa ba nga xam ne noppal na ko ci fépp foo xam ne fii nag fu mu ko wuutu la, wax dëgg Yàlla noppal na ko ci, ndax bu ko fa wuutoo rek day jekk te mat te day sell te neex a gis, neex a dégg itam.
Loolu itam wax dëgg yàlla lislaam da koy rafetlu, moo taxoon rek muy bëgg ak di xeemeem jigéen ju mate noonu, ju yeewoo noonu, ju teeye noonu, ju am yitte noonu, joo xam ne ji maanaam foo xam ne fii, ndax it loolu rek tax sëñ bi di junj ci wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqaa wal birri yaa mu'inu. Looloo taxoon itam borom xam-xam yi di wax ne wara kulli azimin imraa. Kon loolu taxawaay la boo xam ne bi bu lislaam yàgg a xeemeem ci diggante góor ak jigéen la, waaye ci diggante way ay dencante itam la. Kon nag moom taxawaay itam la ca lislaam doon séntu yëpp, wax dëgg yàlla lu waay xóot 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 gis-gis ak xam-xam ak lu waay gudd gudd tànk, da nga xam ne soxna Bali mii wax dëgg yàlla ab tànkam, wax dëgg yàlla ab taxawaayam rafet na ci lislaam ak ci lii nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bàyyi gannaaw. Kon nag noo ngi ko ci ñaanal bu baax mu yàgg, sunu borom musal ko ci lépp luy cat ak gàllankoor ba nga xam ne taxawaay bii li dana doon ab royukaay ci ñëpp, waaw, ku képp ku jullit. Ndax lépp lu baax rek moom ñëpp ko soxla, te ndax ci yàlla lañ jóge, ca la ñuy dellu, te it lu baax rek leen fay yóbbu. Waaw, nii nu àndee nii nga xam ne noonu lay joxe exemple di ko mu doon royukaay ci jullit ñi, fépp foo xam ne fii maanaam lu fuñ ko soxlaa mu teew fa ca waxtu wam fa war a teewee. Wax dëgg yàlla loolu dal na xel, seral na xol itam. Kon noo ko ci ñaanal mu yàgg ko liggéey bi yàgg ca loxoom lool, te lépp lu ciy cat ak gàllankoor sunu borom teggil ko ko ci barkeb ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal di maam soxna Jaaratullahi Mariam Bousso ak kii nga xam ne mooy Seexul Xadim, nga xam ne wet googu la féete woon jullit ñi, wet googu la féete woon bindeef yëpp. Kon irham jamial wara jooju wane na soxna Bali ma ngi cay bay waaram. Waaw, lépp loo xam ne saayir la wala baatin la nga xam ne moom Sëñ Muntaxa ma nga foofee, moom it mu ngi fii féete njaboot gi fii ci biir ak ci bitti nag. Suñu xol sedd na ci moom, yàlla na ko sunu borom gàttanoo ak ngërëmam ak daraje ci daraje Rasulullah, ci daraje Seexul Xadim.
Ginnaaw biñ jugee ci barabu soxna Jaara bi ba jébbal leen jumtukaay yi nga xam ne soxna Baali Muntaxa moo leen ko indiloon ngir xeex jàngoro ji nga xam ne moo di coronavirus, dem nañ ci beneen bërëb boo xam ne mi ngi ci dëkk bi, muy poste de santé bi di bërëbu fajokaay. Ñoom it soxna si jébbal leen lim bu takku ci jumtukaay yoo xam ne mën nañ koy xeexee jàngoro jile, di lim boo xam ne kawe na seen njortu ndax xaaruñ ko woon. Ndax ñoom poste de santé bi war nañ am jumtukaay yu matale ngir mën a xeex jàngoro gile. Ginnaaw biñ leen jébbalee li nga xam ne moom la leen soxna si jàppale ci xeexum jàngoro jile, Sëriñ Mamour Lo am na kàddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko fa.
Ñu ngi fii nag ci poste de santé bi taxaw ak ki nga xam ni mooy docteur bi di sëñ Maam Thierno Dia, mu feggoog ki jiite sécurité municipale. Ñu taxaw ak sunu yaay ji nga xam ni it moo fi maire tey jii ci Poroxaan, ndax maire bi bu fi nekkul bu ñu nee adjoint maire kon adjoint day dàqu, waaye yow yaay maire fi mu ne nii. Kon nag soxna Bali ne ñu ñëw indi yi nga xam ne mooy eau de javel yi ak désinfectant yi nga xam ni c'est alcoolisé ak masque yi, ngir rek ñu gën a mën a sensibiliser nit ñi, ndax yéen ba tey yéen a ngi ci, waaye lii nag da leen koo jàppalewaat ci liggéey bi, yéen ñi nga xam ni yéen a jiite wàllu santé bi fii ci dëkk bi.
Jumtukaay yi nag biñ koy jébbalee fii ci poste de santé bi, maire bu dëkk bi am na ñoo xam ne ñoo ko fa teewaloon. Ñoom it ñu rafetluwaat bu baax a baax jëf ji nga xam ne soxna Baali def na ko ci dëkk bi te mu waroon leen ñoom ñu war koon def.
Ñun de kontaan nañu ñun waa mairie, parce que lii nii ñoo ko njëkk a waroon a def, ñun mu topp ko, mais ñun lay jàppale, maire lay jàppale ak équipe am. Ñu ngi ko si sant du ko si gërëm.
Ñun dañoo am lu kenn amut. Li ko waral mooy soxna Baali mii mu ndaxaati nekk fii. Ba mu ñëwee Poroxaan ba léegi ñun werante wuñ ne lépp loo xam ne ci mairie bi ñu ak ñu yëgu rek tànk ma ngi ci, kàddoo ma ngi ciy dox, man manam mu ngi ko ciy def. Bàyyiwul benn yoon mairie bi. Loolu moo taxoon maire ne ma bëgg naa nga dem taxaw loo tëla tëla wax nga jottali ma soxna Baali ngërëm li ma koy war a jox mu yëg ko. Ne ko maa ngi koy gërëm nag, wan ko ne ko maa ngi ci gannaawam di ko jàppale. Li muy def ci dëkk bi umpul kenn, ñun ñëpp yëg nañ ko. Te nekkul lii, nekkul première fois, nekku ko de. Ba bërki démb ci Kazu Rajab bi ak leneen ak leneen. Bernde yu muy def, teraanga yu muy def, ñu di jot.
Ki nga xam ne moo jiite poste de santé bi di Mame Thierno Dia, moom it rafetlu na jëf ji bu baax a baax ci lim bi nga xam ne am na solo lool soxna Baali indil leen ko ngir jàppale leen ci xeex jàngoro bi nga xam ne moo di coronavirus.
Lii fi ñëw nii tey soxna si indi ko, Dafa tax ñu noyyiwaat bu baax a baax a baax, ndaxte ñoo ngi woon ci ay jiixi jaaxa yu méttee méttee métti, ndax sunu loxo jotul sunu ginnaaw. Te ku ne xam nga ni mbir mi liñ ciy gën a tiit mooy fajkat yi, te benn jumtuwaay yoruñu ko woon. Lii soxna si def nag moom moo ñu jox courage bu mag a mag a mag a mag, ndaxte boobu ba léegi ñoo ngi koy séentu, gisuñu ko, dégguñu ko. Li ñuy dollee sante mooy comme que soxna si moom am na xelum xam ne fii moom bërëbam la, moo ko moom, ba tax mu topp tànk yi nga xam ne sëñ bi loolu la def. Sëñ bi digle na waaye joxe na. Lii nag mooy firnde ne soxna si tànk yooyu la topp, te fi mu ko def fii la ko war a defee. Mu nekk loo xam ne bëgg nañ ci lool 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 lool, di ci sant lool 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 lool, sant gu amul àpp nag. Dana tax nag ñu gën a laxasuwaat, gën a ñeme. Nañu dolli ñaan yi rek, ñu gën a laxasu, gën a ñeme, te xam ne lii moom fi mu ko defee la ko war a defee, te incha allah niñ ko war a toppatooyee dinañ ko toppatooyee noonu. Suñu xel dal na trop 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 trop, ndax gis ñu woon suñu ginnaaw koo xam ne kii mënoon nañoo gunge ci lu mel nii. Donc vraiment dañuy sant soxna si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñun daal ak personnel bi fi nekk yépp ñoo ngi koy sant bu baax, te dinañ ko jotale nag fu ñu ko mën a jotalee incha allah. Loolu moom bu ñuy daaneel kàddu gi, fépp fu ñu ko war a mën a jotalee incha allah dinañ ko fa jotale. Merci beaucoup.
Ginnaaw biñ demee ci poste de santé bi ak ci barabu soxna Jaara bi jébbal leen ndimbal gi, dem nañ fi nga xam ne moom moo di ci daaray Maam Jaara yi ci Poroxaan. Bi ñu agsee ñu fekk fii ndongo yi nga xam ne ñoo fiy jàngee di ay Maam Jaara, ñuy xaar ki nga xam ne moo di soxna Baali Muntaxa ngir tertu ko ci jumtukaay yu am solo yi nga xam ne moom la leen indil ngir fas yéene xeex jàngoro ji. Maam Jaara yi nga xam ne ñoo fiy jàngee ñu toog dalal seen gan gu tedd gi nga xam ne du bees ci ñoom, ndax yàgg na fi ñëw di fi jëf-jëf yu am solo. Soxna si nag bi mu agsee, ki nga xam ne moo di Sëriñ Abo Jaxate mi jiite daara ji ànd kook yeneen kilifa dalal nañ ko. Bi soxna Baali ñëwee ba toog, ci la def benn message de sensibilisation, gën leen a yeeyaat ci yokku cet gi. Loolee moo waral ci seen kanam mu def fa démonstration, wan leen ni nga xam ne noonu lañ war a raxasoo. Mu raxasu ak saabu ba set, ñu sottil ko ndox, fomp loxoom ba mu set, ñu daal di koy defal li nga xam ne moo di alcogel, mu diw ci loxo yi bu baax a baax. Loolee lépp mu def ko ci kanamu ndongo yi ngir gën leen a yee ci ni nga xam ne noonu lañ war a xeexee jàngoro jile. Ci noonu sax am na ci tutànk yu bari yoo xamante ni ñëw nañ ba ci moom, mu wan leen ni nga xam ne noonu lañ war a raxasoo, waaye it defal leen alcogel, nettoyer leen seen loxo yi, lépp rek ngir moytul leen waaye xeex jàngoro ji nga xam ne dugg na ci réew mi te ñëpp àndandoo bëgg koo faagaagal. Ginnaaw biñ jébbalee mbooleem jumtukaay yi daaray Maam Jaara ji, ñu teg ko ci loxoy Sëriñ Abo Jaxate mi nga xam ne moo ko jiite. Am na jotaay bu am solo boo xam ne amal nañ ko fa, yëkkati fa ay kàddu cant ak gërëm jëm ci soxna si, waaye it leeralaale kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fa fekk li sababoon dëgg-dëgg tànki soxna Baali Muntaxa.
Soxna Baali ñëw fii tey nag ci daara ji seet si turandoo yi Maam Jaara yi nga xam ni moom ak ñoom ñoo bokk turandoo, muy seen bàjjen ñoom ñëpp, ndax moom Poroxaan rek ko ñor. Bi muy ñëw nag mu ànd ak doomi boppam di taawam bu baax bii, doomam ji di Sëriñ Abdourahman Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basir, di doomam, waaye doomam di ko déggal, sës ci moom te jàppale ko loolu nag ci liggéey soxna Jaara bi. Bii ñëw ànd ak mboolem mbokki taalibe yi bàyyi ko Touba ñëw. Ku ne xam na ni soxna Baali jamono yi jëpp mi ngi Poroxaan. Moo tax bi mu déggee jàngoro ji biñ ne dugg na ci réew mi ba tey amatul soxla fenn, daa toog fii Poroxaan ànd ak yéen ngir di xeex loolu. Wax ni bëggul jàngoro ji dugg Poroxaan, wala bu fi duggee it nan ko xeex mu daal fii génn fa saasa. Moo waral mu def nii mu def. Gis ngeen ko léegi nag ñu mu teg satala bi def ci ndox, mu ànd ak eau de javel ak saabu bi, moom ci boppam mu njëkk a raxasu, wan mbooleem turandoo soxna Jaara yi nan lañ war a mën a def ba xeex lii. Moo tax mu raxasu wan leen niñ koy defee, ba nga xam ne boo raxasoo ba noppi da ngay fompaat say loxo, yëkkatiwaat gel bi nga xam ne alcool la, day désinfecté lépp loo xam ni doomi jàngoro la mbaa microbe bu nekkoon ci sa loxo, da koy dindi ba mu set wecc. Ak masque bii nga xam ne moo ñuy aar di ñu dimbali ci nii nii nooyee. Kon loolu rek moo ko taxoon jóg. Mu ñëw nag fekk fi kii nga xam ne mooy Serigne Abo Jaxate di jëwriñu daara ji. Soxna saa ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, di ko nuyu, di nuyu baax it Soxna Maam Awa Dem mi nga xam ne moom it mooy jëwriñ ju jigéen ji féete fii, te yéen ñii ñëpp soxna Baali wax ni seenu nekk fii jëmmam rek ngeen fi nekkal. Ñooy xam ne daal moom amul lu ko ëppal solo daara ji, amul lu ko gën a ñorit dëkk bii di Poroxaan. Bu amoon lim bëggit suba ngoon guddeeg bëccëg ku koy seet mbaa ku koy wër Poroxaan gi nga koy fekk. Yitteem daal lenn la, muy doomi jàngoro ji moom bu mu dugg Poroxaan wala bu fi jegee it nan ko fi daal di génne fa saasa ba mu set wecc. Kon yéen soxna Jaara yii toog, seen bàjjan di seen turandoo, ngeen bokk ak moom turandoo di soxna Jaara, moo ñëwoon tey wan leen nan lañ mën a def mucc ci doomi jàngoro ji. Kon nii mu def rek noonu mooy yoon wi, ñun ñëpp nan maase roy ko ci loolu ngir xeex ko ba mu jóge fi, ndax fagaru dafa gën faju. Mi ngi ñaan nag ci barke Sëñ Tuubaa, barke soxna Jaara, barke Cheikh Muntaxa Basiiru, jàngoro ji Yàlla bu mu fi wàcc te Yàlla na fi génn ci réew mi ak yeneen réew yëpp. Yàlla sa borom mi ko wàccee ci jaam ñi, soxna Baale nga ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke la Sëñ Tuubaa ne woon anzili sifa ak maakaana daa i wala tuxaamil na bil ibtilaayi wa anzili nafxa maakaana durri wa anzilil xayra maakaana charri wa anzili xilma maakaana jahli wa anzili juuda maakaana buxi. Soxna saa ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Kàddu yi tamit ñu xam ni lu ci dëng rek ci ñun ñii la bàyyi ko, waaye moom yéenem mooy liggéeyal soxna Jaara, waaye jaare ko ci nit ñi, rawatina yéen ñi nga xam ni ay maam Jaara ngeen, gisu leen ndey gisu leen baay. Nee na kon moom jàpp na ni moom mooy seen ndey, moom mooy seen baay, moom soxna Baali Muntaxa. Nee na daal fas na yéene lu mu am indi ko Poroxaan, fas na yéene lu mu am bokk koog waa Poroxaan, rawatina ñii nga xam ni nag ñooy soxna Jaara yi nga xam ni ñooy avenir réew mi ëllëg. Ndax nag nouveau type sénégalaise bi nga xam ni moo am ci yeneen dëkk yu bari, lii am fii ci Poroxaan gàcceel na ko. Xale yi ndaw yoo xam ni kenn amu ci bàkkaar, ñuy jàng alxuraan ba di ko mokkal, di xam seen diine. Kon lii mooy avenir u Sénégal, xel dal na ci bu baax. Seen bàjjen nee na mi ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, wéral leen te àggale seen ndaw. Kenn ku ne lim fiy sàkku ci xam-xam Yàlla na ko sa borom defal lu kawe njort. Soxna saa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mi ngi sant bu baax it Serigne Abou Madiana Jaxate, ni ñu ko waxee woon léegi ci taxawaay bi ak ci liggéey bi. Soxna maam Awa Dem, soxna si nee na mi ngi sant, mi ngi gërëm ci mboolem taxawaay yi. Serigne Ousmane Thiam moom it soxna saa ngi koy sant ko gërëm, ak mboolem ñi ne ci daara ji di taxawu xale yi ak di leen jàngal ak di leen saytu bu baax. Mbir mi daal mi ngi noonu, nanu roy ci loolu. Bu ko defee incha allah rabbi jàngoro bi moom Yàlla dina ko fi jëlee nu mu gën a seddee te gën a oyof.
Di ñaan tamit ki ñu jiital ci ñaan gi nag mooy sëñ Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. Yàlla nu Yàlla may jàmm. Te ñaan googu tam ñu ngi koy tasaare ci mboolem jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Waaye tamit ñu ngi koy tasaare ba mu wër àdduna bi yëpp wërngal këpp. Ndax jàmm rek moo mat a ñaan ak wér. Ndax ñaar yooyu ku ko amut dootal dara. Te fes na ci fan yi nii tey. Kon ñu ngi ko ñaanal ñëpp. Di bég nag lool tey jii ci teewaayu soxna su tedd si mi soxna Bali moom sëñ Mouhamadul Mountakha, soxna Bali moom sëñ Chouaïb moom sa Cheikh Amadul Khadim. Mu ñëw ci kanam turandoom yi nga xam ne ñoo bokk bàjjen man ak ñoom. Te it mu jël ci wax dëgg Yàlla taxawaay boo xam ne taxawaay bu ñu ràññi la ba daara ji tàmbale ba nag ni si. Jotaayam bii de bégloo na xale yi lool. Sànq bi ñu yégee ne mi ngi war a ñëw de, ñoom ñëpp dañoo dugg si ak jàngalekat yi ñëpp kenn desut, bég ci lool. Ndax wax dëgg Yàlla dañoo yàgg a jot ay xéewalam fii ci daara ji. Xéewal façon bu nekk nag, li ciy firnde mooy ma koor gi weesu rek daaw andi na fi xéewal yoo xam ne wax dëgg Yàlla daara ji ni mu toll nii macha allah dañ cee xéewal ba mu des. Ak yeneen yeneen yoo xam ne lépp lu xale di soxla rek moom daf ko fiy andi. Saa yoo xam ne agsi na Poroxaan gi rek maam jaare danañ yëg ne soxna Bali agsi na ci ay teraangaam. Loolu moom ñoom ñëpp xam nañ ko. Xëy na du ma guddal nag, waaye dinañ ko sant di ko ñaanal moom, ndax xam nañ ci moom lu bari loo xam ne sax ñeme wuñ koo wax, te dañoo teewee ci kanam ku tedd ki mu di ko seede ci moom. Ah, liñ ci mën a wax mooy li ñu dund ak moom fii ci daara ji mooy li ngeen wax, li ma wax ne teraanga ju mat sëkk ju sax dàkk ci façon bu nekk la fi indi ci daara ji. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral ci turu mboolem nag jàngalekat yi ak mboolem ñi fi liggéeyee. Xëy na loolu sax sëñ Abo dina ci ñëw ndax moom moo yilif ñëpp, waaye jàngalekat yu jigéen ñaa ngi ni toog, yu góor yi tamit ñoom it jekkoon na ma ak ñoom léegi wax leen ko ñoom dafa fekk ñu xaw a sori moo tax teewuñu fi.
Waaye ñoom ñëpp sant nañ soxna Baali, ñoom ñëpp yàgg nañ koo ñaanal, yàgg nañu am cofeel ci moom ndax taxawaayam bu rafet. Kon ñu ngi santaat bu baax, di ko ñaanal nag fi ñu toll ci alxuraan ji ñuy jàng, nga xam ne suba ngoon guddeeg bëccëg ci la ñu nekk, amuñu fenn soxla. Yàlla na ko suñu borom sàmm ci barke maamam ju tedd ja, sàmm mboolem jullit ñëpp, yàggal fi sëñ Mouhamadou Mountakha ak mboolem njaboot gi yëpp. Jërë ngeen jëf.
Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara ji di ko saytu, tàmbale ko ci soxna si ak ñu koy jàppale ñëpp ci njàngale mi. Di la jottali cant itam ci seen tur ñoom ñëpp, turu jàngalekat yi ak turu soxna jaare yi fi jàng. Ñu ngi jottali cant gu rëy. Mu mel ne soxna si junj na ko léegi itam, xëy na ñu bari ci soxna jaare yi miin nañ la ci dégg, miin nañ la ci sa jëf itam yu fi yàgg dikk. Kon lii lenn la ci yi ko jiitu woon rek. Ñoo ngi ciy sant bu baax a baax, leen ci sant bu baax ci turu mboolem ñi nekk ci daara ji. Lii nga def it lu ci dolliku la, loo xam ne lu rëy la ci waa daara ji yëpp, mooy bàyyi gi nga bàyyi say soxla yëpp ak xat-xataayu jamono, siqee jéego ñëw yu ñëwal sa bopp ci daara ji. Te boo yónnee woon bagage yi mu doy, li nga doon defit koo ko def la woon mu doy, waaye teewut nga defal ko sa bopp. Te defal ko sa bopp nag ci lu mel nii am na lu muy tekki, ndax ku nekk sa wàccuwaay. Xëy na koo ko def la woon mu def ko ci seen kanam, du ñàkk ñu ko ci roy, waaye boo ko defalee sa bopp ñu rafet njort ci ne lim ba koy roy dana gën a yaatu. Loolu kon lu am solo la, ñu ci sant bu baax. Nun ci suñu bopp noo ngi lay sant nag ci suñu wàllu bopp, ndax jamono boo fi joxe ci dëkk bi itam di joxe teraanga ju jëm ci daara yi, daara ji mu jëm ci soxna jaare yi ak jàngalekat yi, da nga nu beral it suñu teraangay bopp. Loolu yàgg nga ko def, ndax da nga koy def rek te Yàlla tax. Ñu ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuuba ak soxna Jaara mi nga xam ne moom lañ tudde barab bi, ngeen yàgg fi, gudd fan te wér, Yàlla mottali seen yéene ci taxawaay yu demee nii. Waaw, sëriñ bi nga xam ne moom ngay jàppale ci liggéey bi itam, Yàlla yàggal ko fi te mottali yéeneem, ndax xam naa ne liggéey yi mu sumb bari na lool, waaye yaakaar naa jiitalul benn liggéey teg ci bii. Kon nag ku ko ci jàppale itam yaa ngi koy jàppale dëgg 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 dëgg. Wax dëgg Yàlla, yal na Yàlla mottali, yal na Yàlla sàmm nun ñëpp itam, sàmm réew mi, sàmm jullit yëpp ci jàngoro ji nga xam ne moo dugg ci réew mi, ba tax ngeen yëkkati seen alal ak seen jëmm ñëw di ñu ci jàppale. Yal na ko Yàlla dàq ci réew mi. Ku mu ñu mu dal ñëpp Yàlla saafara leen, ku mu dalagoon mu bañ laa dal ci barke Sëñ Tuubaa.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.